Salaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen bëggee bu baax a baax. Fas yéene jàngat cérémonie d'investiture bu président Bassirou Diomaye Faye tey ca centre Abdou Diouf bu Diamniadio. Mu nekk cérémonie boo xamante ni bu jaar yoon la, macha Allah. Discours bu président de la République am na solo, waaye man falu Bassirou Diomaye Faye bi dama ci am benn jàngat boo xam ne maanaam dafa gën a yokk sama ngëm-ngëm, gën a yokk sama maanaam wóolu Yàlla. Dama gën a gëm Yàlla, gën a wóolu Yàlla, sama imaan la yokk. Parce que avril daaw, le 14 avril, lañ fekk Bassirou Diomaye Faye bureau, jàpp ko, malmené ko, dugal ko ci benn pick-up bu weex, ñoo xam ne soluñ sax tenue, yóbbu ko. Comme ni ñu nekkee woon rek, seen violence bu ñu nekkee woon, violence policière, militants yi violent ñoom it, ces ministres, arrogance bu jéggi dayo quoi, di jàpp nit ñi rek, di tëj, di toroxal rek. Léegi kañ fekkoon bureau muy servir réewam dignement en tant que inspecteur des impôts et domaines, ñu ñëw toroxal ko parce que dafa def benn poste, wax xalaatam ci justice bi, jël ko yóbbu ko tëj ko. Mu umee koor ci kaso bi, fas yéene korité ci palais ba. Léegi biñ koy fekk daaw ci même mois biñ ko investir nii, def ko président de la République, di ko jàpp, ku ñëwoon ci moom ne ko yow déwén ci heure bii nii, même mois bii, yow yaay nekk président de la République, def naa ne non non, waxoo dëgg, parce que ñun président Ousmane Sonko mooy suñu candidat. Yeneen gis Kër Massar bi mu jëlee micro bi dafa sax aalu xam président Ousmane Sonko mooy suñu candidat. Billahi, ndekete boobu Yàlla programme ne lu muy programme ba pare na ko président Ousmane Sonko du nekk candidat, yow yaay nekk candidat, yaay nekk président de la République. Moo tax jàngat biñ ci war a am dëgg-dëgg en tant que ay croyant mooy nit da nga war a gëm Yàlla ba pare wóolu ko. Lépp lu xew, jafe-jafe, heure bu ñëwee, xamal ne Yàlla bu ko naree jeexal dina ko jeexal. Moo tax jaam bu nattu dalay sa kaw rek danga ko war a muñ ak dignité. Waaye kenn du président Ousmane Sonko, ma tuddee ko le guide suprême de la révolution sénégalaise. Nit ki moo baax, nit ki moo rafet xol. Ndeysaan, waa APR yi ak waa Benno Bokk Yaakaar yi ak ñi doon jàppale Macky Sall ci diabolisation beeg saaga yeeg xaste yi ba ci justice bi ko doon jàppale pour éliminer ko, xam naa ne ndeysaan dinañ regretter lu bari, dinañ xam ne kii ku baax la. Parce que li ñu jàppoon comme tout politicien, ah, li ñu xamoon ñun tradition bi mooy di xeex pour falu quoi. Ndeke président Ousmane Sonko bu muy xeex, xeexul pour falu. Ndeke projet bu mu amoon pour Sénégal moo partem Pastef, projet boobu la bëggoon a jëmmal, accéder au pouvoir, moo xam ku manti doon ci parti bi. Projet boobu la bëggoon mu nekk dëgg, maanaam mu accéder au pouvoir, mën a liggéey Sénégal, defar ko. Moom loolu rek moo ko taxoon a jóg. Mu xam ne dañ koy recaler, mu continuer di xeex pour nekk candidat, waaye mu doon xeexaat ci suuf, di préparer, def ay stratégie pour dugal ay yeneen candidat. Yàlla def Bassirou Diomaye Faye jàll nekk président de la République du Sénégal tey. Xam nga ku la yéene pouvoir ak pouvoir nu mu mel ak Sénégalais nu mu bëggee daraja, moo tax président Bassirou Diomaye Faye ñun am nañ yaakaar ci moom ne dina gën a fonk le président Ousmane Sonko, ndax ginnaaw Yàlla tey ci moom la Yàlla jaarale palam gi, ndax Sénégalais yi dañoo taxawoon pare pour fal le président Ousmane Sonko. Ousmane Sonko lañ bëggoon. Ousmane Sonko xam ne Sénégalais yi bëgg nañ ko, bëgg goo xam ne bu leen waxee ne leen votel leen kii, dinañ ko votel.
Waaye Macky Sall dina wax ne tout ça pour ça. Yow daj nga lu nekk, investir ci ay nit yu lay saagaal ci réseaux sociaux yi, mooy le groupe de Moustapha Diakhaté yu mu doon gërëm, investir ci ay magistrats, sa procureur rek, say juge, investir ci presse bi, investir ci ay communicateurs traditionnels, ba ci ay ñuy woowee seen bopp sëriñ, pour ñu xeex Ousmane Sonko, ay mbërëg, ay politiciens, ay patron de presse, ay nit yu tuddee seen bopp chroniqueur, tous contre Ousmane Sonko, xeex pour yàqate ko. Ndeke boobu Yàlla nee na lii du antu. Léegi nag li ñu bëggoon yépp ak investissement bu ñu def yépp contre Ousmane Sonko fii la mujjee. Moo tax xam naa ne dañ naan bu ñu yëgoon bàyyi sax Ousmane Sonko nekk candidat, ndax sénégalais yi Ousmane Sonko lañ bëggoon a fal. Waaye xoolal rek lu Yàlla dogal. Yàlla moo ne woon Ousmane Sonko du nekk président instant bi, Bassirou Diomaye Faye mooy nekk président. Macky Sall lu ne def na ko ci lu ñaaw pour bëgg a des ci nguur gi, jàpp nit ñi di leen jiiñ ay terroristes, ay force spéciale, ay gor yi set wecc nga jàpp leen di leen toroxal, ay rebelle ak lu ne, lépp ay nit ñu bon dugal ko ci. Moo tax jàngat bi ngeen war a am yéen mooy rëccu lu ngeen mës a def lépp ci lu bon. Te ëllëg tamit képp ku mën a nekk président à partir du président Bassirou Diomaye Faye dina jàngat ci lu weesu, nguur bañ ko jay, ñi ànd ak moom réglé nekk nit. Moo tax waa Pastef yi, li ma leen di wax yéen militants yi ak sympathisants yi, réglé leen, ngeen yaru, respecté nit ñi, jox nit ñi cër, bañ a def comme li waa APR yi nekkee woon ci réseau yi di saaga nit ñi, ku wax ñu yóbbu sa tur police, ñu ñëw jàpp la tëj bew. Seen député yi bu ñu demee assemblée ku wax ñu saaga la, seen ministres yi pareil, ku la gën a ñaaw làmmiñ nga ne kii bew bew goo xam ne dafa jéggi dayoo. Moo tax nag ñi ànd ak le président Bassirou Diomaye Faye, équipe boobu, ñu ngi leen di ñaan na ngeen ànd ak humilité, ànd ak respect te moytu arrogance, parce que sénégalais yi dañoo wan Macky Sall ne ko ñun bëgguñu arrogance de, dañ ko wan de, parce que ñii luñ nekkee woon, waa kër Macky Sall yii luñ nekkee woon dafa ëpp. Dëkk bi demoon na ba kenn ñemewut a wax. Maa ngi dégg sànq Moustapha Diop mu ne moom mu daan génn mook Pierre Edouard Faye yëpp ñu koy wax daan seen waa kër dañ leen doon yëpp mel ni kuy yëpp seet, ah boo demee na nga wax lii, da nga wax laa, assiège dëkk bi, bunkériser ko, foo romb rond point boo romb fekk fa gendarmerie, police, ñu sonn mel ni Sénégal dañ koy waaj a songu guerre. Ku wax ñu tëj, jàpp procureur, ut ay chef d'inculpation yam di jiñaate ay jiñaate yoo xam ne yow dafa rëy quoi, ay terroriste ak ay force spéciale ak ay appel à l'insurrection yeeg lu ne. Te mujj gi Sénégalais yi àtte nañ. Li ñu doon bañ mooy dem élection tax ñuy semer la terreur. Am na buñ amee élection rek Sénégalais yi départagé leen, ñoom xam nañ ko, xamoon nañ ko, def nañ lu ne pour élection bañ a am, mais finalement élection bi mu amee gis nga Sénégalais yi lijjanti nañ affaire bi au premier tour. Li daan am nag ci temps yi Macky Sall bëggatuñ ko sax gis, ay juges yi acharné wu ci ay kaw nit, ay éliminer ay adversaires politiques, ay am xaalis di enrichir illicitement, arrogance partisan yi président bi ak ñi ay alliés am, impunité dafay jeex. Képp ku bokk Pastef ak ku jege le président Bassirou Diomaye Faye ak le président Ousmane Sonko, ku leen mënti jege, loo mënti def nañ la teg loxo, nañ yemale Sénégalais yépp. Waaw, RTS ñu jël ko ubbil ko ñëpp, opposition beeg ñëpp, ku bëgg a wax sa xalaat nga wax. Opposant bu fi wax sa xalaat ci président bi, bu la kenn def dara. Démocratie bi nañ ko consolider, parce que loolu la Sénégalais yi bëgg, jàmm am. Li xewoon ci Macky Sall ne nekk benn page boo xam dañ koy tourner, dootul amati ba àdduna di tukki. Te gëm naa ne président Diomaye dina ci jàngee, gëm naa ne waa kër Macky Sall yi ak Macky Sall dinañ jàng ci lii ba soppeeku ñoom. Te xam naa ne lu bari dinañ ko réccu, parce que àdduna moo jarul yenn yi. Dañoo demoon ba xaaj Sénégal, def ko ñaari Sénégal, mooy ñu ànd ak Macky Sall ak ñu àndut ak Macky Sall. Ku ànd ak Macky Sall lu la neex wax, lu la neex def, Dañ daan toog sax di tëjlu nit ñi. Da ngay wax ñu ne eh waaw, da ngaa bëgg ñu tëj la. Day gis koo xam ne Anita Diop da daan oote di police di joxe ay turu nit, ñuy dem ci koñ yi jàpp leen di leen tëj. Ay ñuy takk bracelet Pastef, ñuy sol t-shirt Pastef wala t-shirt Ousmane Sonko, ñu leen di jàpp di leen tëj parce que Ousmane Sonko lañu àndal. Ay ñu sant sant Joola. C'était aberrant, dafa ëppoon. Dama ñu bëri dañ doon wax ne Macky Sall lu muy def nii, est-ce que moo ko tey? Te ay nit yu bon rek wër ko rek, bëgg nguur rek, au lieu que ñu defar ñuy yàq rek. Anamu tey jeex na, lu dul jeex ci àdduna amul. Yàlla nee na kullu man alayha fanin. Kon lii nañ ci jàng bu baax, xam ne àdduna lu dul jeex amul. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.